Jërëjëf mbokk internet yu Impro, am nañu mbégte jàkkaarwaat ak yéen ni ñu koy defee saa su ne rek. Tey ñu seet si kenn koo xam ne c'est un quelqu'un. Li tax ma ne c'est un quelqu'un mooy ñi ngi seet si koo xam ne mooy Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy. Kenn ku ne gis taxawaay bi mu am ci réew mi ak taxawaay bi mu am ci bitim réew, nga xam ne bari nañu jàq ñu jaaxle, mu fajal leen seen jaaxle ci loo xam ne wax ci sox du bari. Li ma ko tuddee nag mooy puissance bu bari doole, macha Allah, jëf lu bari, wax tuuti. May ñaan suñu borom defal ko jàmm te defal ko sutura ak képp ku ni seetaan rek. Tey ñu war a seq moom waxtaan lu bari nag, parce que tey li ñu war a waxtaan ak moom bari na. Ñu bàyyi ko nuyoo dugg ci waxtaan bi moom Serigne Cissé bu Serigne Babacar Sy. Serigne Cissé, nuyu naa la.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma ya munawiru ya fattawu nawirul xalbi bi noori mahrifatika waftax li abwaaba hikmatika wa antur alay xasaayinu rahmatika innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokki Sénégal, bokki diaspora bi, fu waaye mën a toll ak koo mën a doon, jàppal ne Serigne Cissé jox na la loxo xolom di la nuyoo nuyoo bi gën a sakkan, gën a yell, lamboo jàmm xéwal, muy baatub asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh Mouhamadul Fadal, bismillah.
Jërëjëf, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fii ñu ubbee suñu waxtaan rek, Serigne Cissé, mooy wàllum seetum loxo. 100 nit, kenn ku ne day seet ci loxo. Serigne Cissé, lan mooy seetum loxo?
Seetum loxo bi du lenn lu dul ngëneel loo xam ne Yàllaa ko baaxee Serigne Cissé mu Seydi Aboubacar Sy mii toog. Ñaareel ba it, sëñ Fallou, xam-xam du ma jaaxal ci benn côté, ndax dama juddoo fa xam-xam baaxee, fa xam-xam cosaanoo, muy Saalum. Saalum googee nag, lii may seetee nga xam ne ku ma ci seetal mu ne gis nga ma, kontaan naa. Ba ñuy nekk ay tuut tànk lañ ko doon foxantoo ca daara ja. Boo mos a tàllal sa loxo bii, bu góor toppee ci yow danañ ko xam, bu jigéen toppee ci yow danañ ko xam. Yeneen yi nga xam ne nag dolleeku na ci, ndax damay wax ne seet nit ki gis ko yomb na, waaye xam saraxam moo jafe. Sëriñ Cissé mu Sëriñ Babacar Sy ne damay jàng ay mbir yoo xam ne kerek ba ma ko jàngee tiim sa loxoom ndeyjoor bi, lépp lu ma bëgg a xam ci yow, Yàlla dana ma ko xamal. Du man maay xam de, Yàllaa may xamal man. Ma xam sa soxla. Bu fekkee ne da nga am yow loo bëgg a xam ci sa bopp rek, moo xam tawat ju nekk ci sa biir yaram te xamula lu indi tawat ja, wërsëg wu tëju te xamula lu ko tëj, bayre bu war a ñëw te xamula lan moo tax mënoo am bayre, loo def nit ñi soofantal ko, nga war a am jëkkër mel ni ñëpp te mënoo am jëkkër, wala mel ni ñëpp te mënoo am jabar, wala nga nekk ci bërëb bëgg faa am dara te mënoo fexe ba am dara, lan moo la tëj? Ndax li nit ñi di def yëpp yaa ngi koy def, waaye mënoo am dara. Serigne Cissé ne sa loxo droite bii laa la laaj, foto ko yónnee ma ko man sëñ Cissé mu sëñ Babacar. Lépp loo bëgg a xam ci sa bopp di nga ko xam, ndax Yàlla nga ma bàyyee sama bakkan bii di nooyi. Duñ ci tiitaru nag, waaye nag sañ nañoo wax ne Yàlla miy dimbale dimbale nañu ba lépp lu nit bëgg a xam ci boppam, kerek bu foto loxoom ndey joorom bi yónnee nu ko, li mu bëgg a xam dana ko xam, sëñ Fallou.
D'accord, li ma jaaxal mooy doomu aadama yëpp dañ leen a bind te loxo yi bokkul. Képp ku ci foto loxoom wan la ko rek, suñu borom may la marta boo xam ne dañ ko wax li ne ci moom.
Loolu Yàlla dimbale nañu ko, comme que Yàlla def na ne yow sa cër moo ñëw ci ñun. Ñaar ñi nga xam ne ñoom nga jaare gane jamono, ñu xam seen tur. Loo bëgg a xam ci sa bopp di nga ko xam. Ndax nit ki fii xamula ñaar ñi nga xam ne la jaar pour gane jamono, pour nga def ko lu koy jommal du am. Même tey ci tey, nit ki boo ko bëggee liggéey, jàpp ko jàpp bi gën a rafet, bi gën a jàpp bu leer naññ, da ngay xam ñaar ñi ko jur, muy nga xam turu baayam, xam turu yaayam. Tey ci tey, même istixaara mënoo koo defal nit ki te xamula turu baayam ak turu yaayam. Nit ki pour nga seetal ko gis ko, da ngay xam ñaar ñi ko ñaar ñim jaare ba gane jamono, muy wayjur wu góor wa ak wayjur wu jigéen wa. Sëñ Cissé nag, ginnaaw bu loxo bi ñëwee rek, na xam sa wayjur wu góor, xam sa wayjur wu jigéen. Li nga bëgg a xam ci sa bopp, insha Allah, comme Yàlla ñuy dimbale, di nga ko xam.
Parce que sëñ Cissé, li ma jaaxal, seet man yi ma ci daan dégg yëpp ay kurus la, pettaaw ak i suuf ak i leer, mais seet ci loxo moom dama cee dégg laataa maa ñëw fii que Serigne Cissé seetal na ma ci loxoom bi, wax ma ci loo xam ne dafa mel ni moomu juddu la. Xam-xam boobu tey lan la? Loo jàng la wala loo dond la wala lan la? Parce que ñi koy wax dafa bari.
Man nag dama boole ñetti programme di ko doxee, ndax bi ma juddoo sama baay yóbbu na ma ma jàngi, yóbbu nañ ma ca daara ja, ma gapparndiku, ñu tegal ma alawa ca samay pooj, ma jàng ba sin mim mara alif lam lam xasa xeer alif lam ra xalon ko miim lif gaaj nu nara. Kon ak riir day dëñ ci man, ndax jàngi naa xam-xamit. Bu dee lu ñuy donn, fekk naa ko ci kër ga, donn bokk na ca.
Waaye daje na ak mag mu baax ci réew mi, ñu koy wax Sëriñ Mansour borom daara ji. Mu ne ma: Cissé, ma ne la bayka. Mu ne ma danoon toll ci réew mi jamono joo xam ne ku jaaxle dana yëkkati téléphone am woo la. Sañ-sañ bi may waxee ci réew mii, kenn ku ne war naa xam ne du neen. Fit wi ma am ci samay wax ak li ma ñemee jël di ko waxee, ku ne war naa xam ne ni lii du caaxaan. Man dama ànd ak sañ-sañ boo xam ne góor Yàllaa ko def ci man, muy bàyyu maam Malick ak Serigne Habib ak Serigne Cheikh.
Kon sëñ Cissé, ñaari grade la gànjoo, grade Cissé Cissé yi. Ndax ku leen xam-xam leen ci alxuraan ak sunna. Parce que yow fi nga bokk rek, yow même bu la woon Serigne Mansour deful woon li mu def ci yow sax, dëkku xam-xam la, dëkku tarbiya la. Bu dolli ko ci Serigne Mansour si def li muy defaat ci yow, kon sëñ Cissé làmbatuwul.
Déedéet, Serigne Cissé du làmbantu te du waxee bakkan wala di wax wax joo xam ne ngir li neex ki may seetaan la. Jamais de la vie. Wax naa ci sama émission bu mujj fii, ma toog ma nag alaaj dégg ak Médoune, ma ne leen kuy wax nag bul def jaami Yàlla yi témoignage, defal borom bi subhaanahu wa taala témoignage, mu témoigner mbir yi moo mat seede. Ndax jaam ñi léegi dañuy soppeeku. Nit nag bu fekkee ne da ngay jëflanteeg moom muy soppeeku, jëlal borom bi def ko témoin seen diggante, moom du soppeeku. Kon Serigne Cissé, li nga wax sëñ Fallou da di dëgg. Man dama juddoo ci xam-xam, bu dee ci wàllu baay, ci wàllu yaay, ci wàllu maam, yépp ay borom xam-xam lañ. Ci ñoo xam ne dañ daan faji jinne di mayi jinne. Kon Serigne Cissé, xam-xam du leneen laa doon def lu dul lii di jaaxal samay bokk, waaye lii moom du jaaxle ci man. Kon Serigne Mansour mi nga xam ne nag moom laa dajeeg mu dimbale ma ci wàllu yaay, ma donn fa, wàllu baay ma donn fa, dajeeg mag mu baax ci réew mi, ku ne xam ne ne milliardaires yi ëpp ci réew mi Serigne Mansour leen branché. Man na koko moom a dimbali ci wàllu baatin ba ma am ci cëru fekk lu tàng jër ma tibb ko te dootu tàng. Kooku sëñ Mansour la. Kon du ma waxee bakkan wala may waxee lu neex nit wala may wax ngir lu tiital nit ki pour mu yónnee ma la ci poso. Jamais de la vie. Wax ji da lay doy nga def, doyul la seetal faaw.
Li ma jaaxal mooy coowal loxo bi. Lu ma seetal loxo dafa bariwul ñu koy def ci Sénégal.
Déedéet.
Ci beneen fas dog laa gis, mais coowal seetal loxo bi dafa ñëw ba bari alaataa ma dikk ci yow.
Waaw, xam nga la ko waral mooy ne boo amee marchandise mooy jaay te ñëpp a soxla ko te ku ci jënd du ci gis lu ko naqari, dana yaatu. Waaye bu fekkee ne marchandise la boo xam ne boo ko jëndee doo ci am lu la neex, waxtaan woom danoy waxtaanee ne ah kay de mu ngay jaay waaye la muy jaay baaxul. Serigne Cissé mu sëñ Babacar ne koo mën a doon ci àdduna ne man damay seetlu te nit mënul maa gis, da nga jotul Serigne Cissé mu sëñ Babacar. Kerek boo ma jotee yëkkati sab loxo Cheikh Mouhamadul Fadal yónnee ma ko, li nga bëgg a xam ci sa bopp di nga ko xam. Wax naa ne gis nit yomb na, waaye xam saraxam moo jafe. Te nit ki kerek bu xamee lan mooy tabixam, xam saraxam, war naa mën a denc ci ñàkk, war naa mën a bañ a lijjanteeti projet ba de bañ a am. Kon seet mooy mbir mi nga xam ne mooy buntam ñaan. Feeg nit ki mënul ko, mënoo doon ab sëriñum ñaan kat. Kon seetu loxo bi liñ ciy def lépp mënuñ koo waxtaan, buñ ko mën na mën seet rek mën nañ koo waxtaanee. Ndax seet li ci am dafa bari. Nii danañu ñëw tiim ndox, xam loo xam ne am na ci xam-xam boo xam ne tey boo ko jëndoon bindu kàkkat, deretu kàkkataar la ñuy bindee loola. Waaye ci kaw seetu nga koy bind, boo paree raxas ko ca ndox ma. Boo ko raxasee ca ndox ma, tey bu nit tolloon ca fu sore sori woo la ci seet, boo tiimee ndox ma wax la ngay wax, jëmmi nit ki day taxaw ci biir ndox mi. Loola nag day taxawee wàllu karaamatul ayni. Moo tax te sunna siñ du topp, moo tax yenn xam-xam yu bari duñ ko utiliser. Waaye man ngaa toog, ma toog man sëñ Cissé mu sëñ Babacar, sa jëmmu ma def loo xam ne mën naa gis sa jëmmu ci biir ndox. Loola am na te xam-xam la bu nu jàng, muy karaamatu xay ni goo xam ne gu wér la, dafa am xaqiiqa, am lu dul xaqiiqa. Lii ma lay wax ne ci wàllu karaamatul xay nu xaqiiqa la boo xam ne kerek buñ ko liggéeyee te la ñuy bind alquran la, waaye mbindin ma deret dañ koy bindee, moo tax mbir ma xaw a doy waar. Waaye lépp luñ ci xoolal nit ki gis ko, incha Allah, Cheikh Mamadou Fadal.
La tax ma doy waar mooy dafa bari loo xam ma waxoon ci combat ki nga xam ne mooy Modou Lo Boy Niang bi. Avant combat bi, da nga ma cee wax lu bari ba keroog ba ngay départ di jëm Sàmbe. La nga ma waxoon ci bisu combat ba daa ma ne dan ma ko tegalaat. Sëñ Cheikh, li lay wax lu ak lay dee lan la?
Mooy li ma lay wax, ndax wax daa am yaag sëñ yaag alaaj Medoune yéen a àndoon ca wax ja. Ma ne leen ñëw leen balaa maa dem ma tontu wax ji dem. Loolu ku wóoluwul lay dem.
Daanaka ci yoon lan la fekk.
Te ci yoon ngeen ma fekkoon suur booba. Ku gëmut la nga yor, man sëñ Fallou Yàlla daf ma dimbale, lu ma wax gëm naa ko. Ndax lii ma yor muy méccum ñaan Yàlla dama koo gëm, xam la ma cay doxi lan la. Moo tax bu ma àndee nit lu ne ñeme naa ko ca engagé, ndax damay xam la may, ndax Yàlla bu fekkee ne da ngay laaj Yàlla te li ngay laaj Yàlla gëmuloo ko, bàyyil. Sama sëriñ Alaaj Malik dane waman daxa bi saxalal yaqin yu jabbi man raama minal matin mujibu yaa mujibu faqabal doo ana wajëlal xaribu waaye nasaluka tasnima bil xadaayi.
Waaye wa sabra wari daal la dal balaay bil Mustafa saafin kulal xalqi sabit ilaahi mantaqi bil xaq. Nit ki lépp loo xam ne yaa ngi koy dogaan ci Yàlla te gëmoo ko, raxasal say bool te seeti fa xaw. Man lépp loo xam ne plainte bu ma déposé jox ko borom bi, loolu dama koo gëm. Dama koo gëm ci lu wér a wér loo xam ne aw ma sikki sàkk ne li may jaay Yàlla, Yàlla dina ma ko defal, ndax dama naan li may wax Yàllaa ma ci doy te Yàlla laa ci wóolu. Bi nga ñëwee ñu waxtaan ca yemala ca wax nag duñ ci bàkku, waaye nañ ko waxee woon noonu la ñu ca Yàlla defalee sutura su toll noonu, ndax dañ koo gëmoon te wóolu ko. Gaa yi nag gëm nañu Yàlla waaye wóolu wuñu Yàlla. Serigne Cissé bi mu gëmee ba pare dafa wóolu ki muy laaj ne dana ma jox man.
Moo taxit keroog ba nga ma waxee la nga ma ci waxoon baa ngi doon doy nañ seede, noonu la ko suñu borom dogalee. Ndax bu ñu toppee wàllu seet gi tey fi la ñuy fanaan. Te seet gi def na bruit ci réew mi, bruit boo xam ne kenn ku ne ngi wax seet bi. Kon képp ku bëgg am lu la jaaxal ak nga bëgg ubbiku ak bëgg xam li ne ci yow, seet si Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy, mu wax la ni nga koy defee. Fotol loxo bi envoyé ko rek, ndax ñi ne bitim réew sax mën nga leen ko defal.
Foo mën a nekk ci àdduna, ndem tiim naa sa cër, tiim naa sa cër muy sa loxoom ndeyjoor ba, la nga bëgg a xam di nga ko xam, sëñ Fallou.
D'accord, kon dari daal di bàyyi lool ñi nga xam ne ñoom ñi ngi doon war ñëw jaaxle ci wàllu seetum loxo bi, ku ko ci bëgg a jot rek boo ko ci jotee mu jot. Waaye sëñ Cissé, lii moom jus d'orange la wala goyave la wala lan la, bii ban la?
Déedéet, du goyaab.
Wala ananas la wala bii wala ndoxu limon la?
Du ndoxu limon, lii mbirum siddita ko tax a jóg.
Li yëngal dëkk bi, yëngal kër yi.
Mu ngi nii. Lii moom laa tuddee mbégteem kër gi.
Li mel ne diw ñor.
Niru na ko nag, waaye ni mu ni diw ñor neexee ci ak mbaxal.
Ah.
Ni la neexee ci kër. Yaa ngi may dégg?
Kon de neex diw ñor ca mbaxal de neex na lool.
Diw ñor ci mbaxal, xam nga boo koy lekk da ngay am plaisir bu neex ci mbaxal ga ba mën ngaa lor sa bopp. Serigne Cissé mu Serigne Babacar ne ñi xam butéel bi xam nañu ko. Butéel bi ci taxawaay tooy na lool, waaye keroog boo ci góoxee benn kaas sa kër dana neex.
Waaw, nu butéel bi tudd laay njëkk laaj ba pare.
Mbégum kër gi. Mbégum kër gi. Ku ci sab jeeg di mere fexeel xaritoo ma, man sëñ Cissé mu sëñ Babacar. Ndax bu dee luy reye man lay njëkk a rey, ndax garab gu may defer man sama bopp laa koy essayé. Soog koo jox jaami Yàlla yi, ndax boo dee kilifa da ngay moytu ñaar, la nga ma jox baaxut, la nga ma waxoon gisuma ko.
Waaw, dégg guma lool ci yow de.
Dégg nga? Kon lii nii dafa di mbir moo xam ne képp ku am problème mu sëy, ndax li ci gën a yéeme sëñ Fallou mooy ne garab gi tey bu fekkoon ne sa appétit ci wàllu sëy day wàññeeku, nooy utiliser bagage yi nga gis ne noonu la la di Yàlla di maye kàttan li. Te kaasu ataaya laa la ci sa suur suur boo yewoo, benn kaasu ataaya nga ciy jël naan ko, bu subaa nga defaat noonu. Noonu ngay gisee mu lay renforcer renforcer ba mbooleem jàngoro ju nekkoon ci yow ak lu doon la tee sëy day jeex tàkk.
Te bari na ñu koy jaay, mais ñu bëri ñu ngi koy ragal ndax dañ naan day am effet secondaire. Yan composante nga ci boole ba gars yi mën koo ñemee, ndax lii itam njëriñ la ci biir kër yi?
Garab yi ñu ko deferee yépp ci réew mi la ne, diggante bant ak ren la.
Laa ilaaha illallah, bant ak ren de luy lore new ci.
Luy lore new ca. Waaye gépp garab goo xam ne da nga koo jël, bi nga ko jëlee mu roof la ak tayal, di miir bopp buy metti, jàppal ne jël nañ garab yi tubaab yi dëbb ko def ko ci. Sëriñ Cissé mu Sëriñ Babacar ne garab gi li ci gën a yéeme tey, bu doon ne da nga lekk aw ñam, sa biir bi di ballonné, sa biir di jooy, boo naanee garab gi yooyu dootoo ko jàmbatati. Waaye maa la ko wax, garab gi ay bantaki ren lanu ko mooñaalee bam kii ñu defar ko mu nekk benn jus boo xam ne ku ne mën nga ko jëfandikoo ci àdduna. Amul mag, amul gone, mën nga ko jëfandikoo. Te mag ñi boo gisee da nga daan gis ku dem ba am 60 nangam, 70 ans, tey mu lay yëgal ak ngénte. Gune yi am 20 at mënatunu dara ci jigéen. Da ngay gis ko takk soxna tey woo la ne sëñ Cissé boo ci jàppul du baax, bu fekkee garab yi jeex na nga rux siiru.
Parce que man li tax ma cité lii, hésité ci Médoune, mooy kii damaa gis coow li ci biir kër gi. Coowal Serigne Cissé ci garabam gi. Coow li rang bi. Coow li Serigne Cissé def naa commande fii ba Europe, ba Italie, kenn ko naan Serigne Cissé li nga ma joxoon jeex na. Moo tax ma xam effet bi biteel bii mën a def ci kër yi. Ndax kër yi bu amee jàmm biteel bi da cee bokk.
Butéel bi da cee bokk. Ndax nit ki biñ la koy jox, bu fekkoon ne ceeb la ak yére bu mu sol am na kër baayam. Waaye lii da cee bokk. Lal bi da cee bokk.
Am na solo de.
Priorité sëy bi, kaw lal bi, lii da cee bokk.
Am na solo de, dina bokk ci li neexal kër gi.
Mooy neexal kër gi. Boo romb suba teel ñu lay ciibatu, defu la li la war.
Waaw, mooy indi jàmmi kër gi.
Jàmmi kër gaa ngi.
Kon kii daal ko jël sa boo xëyee kenn du la ciibatu.
Ko kenn du la ciibatu.
Boo xëyee ñu tàggal la nekk lu baax.
Boo xëyee taabul ji lay, buñ la ko yokkalee taabul ji, xamal ne mbégteem kër gi la. Kon képp koo xam ne soxla nga mbégteem kër gi, jëlal ci numéro yooyu nga woote. Boo ko jëfandikoo Yàlla faj say aajo, insha Allah.
Ndax li tax mu jaaxal mooy bu njëkk am mag la daan dal, mais léegi ndaw ñi la ëpp ñu koy utiliser léegi.
Ndaw ñee gën a feebar.
Mag ñi fi mu toll ñoo man gone yi sax laa lay wax nii. Gone
Te man ñi ma gis ñu koy jënd ñëpp di ko ci Serigne Cissé, ñi ma gis nga leen koy jaay ñëpp daanaka ay ndaw lan amagul, ñu ngi door dugg seen 40 ans mbaa 35 ans, 40 ans.
Ñu danoo mujj yàqule. Ñooñu nag siddit sëy, siddit a koy def. Siddit bu normalut borom du sëy. Siddit ak ndigg bu doxut borom ba du borom du sëy. Siddit ak loxo bu doxut borom ba du yëkkateeti dara. Kon am siddit day mën a dox borom la bëgg am ko. Wala sama awra ba dafa dem bu mujj gi di dellu, siddit day dellu. Kii nag boo koy naan fu siddit leem woon ci sa yaram da koy tàllal. Ba ci boo amoon tànk darajey Moustapha, tànk yu métti ñu jiiñ la ak paralysé, booy jël garab yi di ko naan, tànk yu métti da ngay tàggoog moom.
Ndeysaan, te ba xam nga ne léeg-léeg ay kilifa wu ma ci suuf ne ma damaa bëgg googu, mais dañ koy bëgg a jënd ci sutura, ndax ay kilifa lañ te nit ñi xam nañ leen te bëgguñu koo jëfandikoo ca kaw. Ndax tey di nga ko jaay ci suuf ay kilifa yoo xam tey ñu ngi koy jëfandikoo te kenn xam.
Kii ku ko soxla ba woote ci numéro yi lañ la koy laajee nga joxe ko sa numéro la ñuy jël jox cek-cek mu indi la ba sa buntu kër, woo la jox la garab gi. Doo ca feeñ. Duhul lu nit ñi di ñëw, ndax man bokkuma ak sëriñ si ni ñuy liggéey ñëw fees dellu sama kër gi defe rang jëmale diwee liggéeyewu ma noonu, ndax dama ko mënut. Képp ku ko soxla da ngay woote def sa commande ñu indil la sa kër. Boo jotee ja garab ga nga woo ma, man sëñ Cissé mi joxe bagage ma wax la noo koy utiliser.
Mooy mbégteem kër gi.
Mbégteem kër gaa ngi nii. Ku ko amee daal bég ba faw insha Allah.
D'accord, mbégteem kër gaa ngi noonu. Loolu tam di actualité li nga xam tam nit ñaa ngi koy jooy, mag ak ndaw, kenn ku ne di ko ñaxtu tabar na lu yëngal kër gi. Sëñ Cissé nag, gis nga ne kër gi ni mu yëngatoo fan yi muy Sénégal. Coow li, ñenn ñi naan Ousmane Sonko dana korité këram, Ousmane Sonko dana wooree këram, Ousmane Sonko ndax dana bokk ci élection yi, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko ci bari. Serigne Cissé, ëllëgu Sénégal loo ci gis?
Ëllëgu Sénégal mën naa rafet. Coow li nag bari na lool, bari lool sax, lool lool. Duma ci mën a sori nag, waaye sañ naa dogaan man sëñ Cissé mu sëñ Babacar ne ñaan ci réew mii jàmm. Ndax barki démb alaaj mi doon dund naa loo xam ne ma jog fii di seeti sama benn rakk parcelle bi ma demee bay wër rond-point ba dund naa loo xam ne loola ku ne moon dëgg ca mucc wala sa oto dana yegsiwaat sa kër, ma ne la déedéet.
Yàlla ñu bari.
Man ak ñu bari dund ko. Kon sañ naa ñaan ci réew mi jàmm, ñaan ci réew mi jàmm. Président de la république moom moo yilif doomu aadama yépp. Sañ naa koo ñaan ne mu yolomal te waxtaan, wàcce tension yi réew mi, ñu jéem a nekk ci stable, waxtaan jàmm. Moom nag comme que Yàlla dogal na li mu war a toog ci ayam yépp toog na ko, na tëgg élection am. Moo xam nag ba fu mu koy tëggee, waaye na tëgg élection am, ñi war a bokk ñëpp mu baleen ñu bokk. Ku Yàlla dogal ci aaya bi ne qul illahumma maalikal mulki tu'til mulka mimman tasaaw, ñoo xam ne kii la Yàlla dogal ne mooy jël réew ma.
Parce que loolu mooy indi jàmm réew mi, ndax bakkan yi rot bari na.
Bari na.
Bakkan yi wadd bari na, te ñëpp ay ndaw lan, te ndaw moo yor réew.
Ëllëgu ndaw réew, ndax mag mu jeexal mënatut a yor réew, ndax réew fonction yi ci ne boromul kàttan na ko mën a doxal. Kon nañu bàyyi xel ne ndaw ñi ñooy ëllëgum réew ma, te ku dee it dee nga. Kon li ñuy ñaan ñun il faut xaw ma porteur de voix ngeen koy wax xaw ma, ñun li ñuy ñaan mooy jàmm ci réew mi. Bu ñu ñaanee Yàlla nag ba pare, dañuy adressé yëfi président Macky Sall ne moo bokk yilif umu bi yëpp, jaami Yàlla yëpp moo leen yilif. Na woyefal yëf yi, tension bi wàcc, ndaw ñi Yàlla defal leen jàmm. Ndax ndaw ñi ñu bari dañuy woo sëñ Cissé wax leen ci réew mi. Liñ ci man nag du ñu poñe kenn, du ñu xas kenn, du ñu wax kenn loo xam ne naka su du noonu lay doon. Waaye sañ nañoo ñaan ne réew mi stable bi, ndax fi mu toll réew mi ni ma bindoo nii, Serigne Mountakha mu ngi ciy dégg lu ne, Serigne Babacar Mansour mu ngi ciy dégg lu ne, Serigne Mahi Niass ci mu ngi ciy dégg lu ne. Te wallahi alhasim ñoom ñooña bu ñu sañoon réew mi tàkk-tàkk du fi mos a am. Bu ñu sañoon réew mi jàmm rek a fi xew, ndax seeni maama fi tëdd. Waaye nag politiciens yi ñooy jaam ñoo xam ne kenn mënu leen comprendre, lu leen neex la ñuy def. Te léegoo-léeg nga ñaan leen ñu may leen, léegoo-léeg nga ñaan leen ñu du mooyu la xool géej. Waaye bu ñuy demande nag baatu askan wi, loo leen wax ñu ne waaw, waaye buñ dee ba toog ca siège ba, loo leen wax ñu du mooyu la. Ñun nag li ñuy ñaan en tant que kilifa, en tant que nitu diina, mooy ne nanu bàyyi lépp mu sedd. Macky Sall mi nga xam ne nag moo yilif réew mi, na yoromal yëfi, jéem a wàññi tension bi, nit ñi dajee waxtaan, mu tëgg élection yi, kay Yàllay jox nguur ga jox ko ko, ñu dellu ca lépp. Ndax fi mu toll lu bëri lu daan dox ci réew mi doxatul.
D'accord, message bi jàll na. Loolu la adressé ñi nga xam ne ñoom ñooy politiciens yi. Fi may tëjee sama waxtaan nag mooy jaaro bi. Sëñ Cissé, kenn ku ne nee na moom jaaro bi, te man ma gis jaaro bi li nga ciy liggéey à travers àdduna. Kenn ku ne di wax jaaro, mais jaaro yi bari na ba kenn ku ne tëgg jaaroom ne jaaro bi jaaro. Te man li may dégg ci ay coup de fil, li ma jot ci ay adresse, li ma jot ci ay appel, lu ci bari sëñ Cissé lan may wax. Kon sëñ Cissé, dafa ba da nga am ñeneen ñoo jox jaaro bi wala lan la?
Gis nga, man sama jaaru du ay caaxaana koy may nit, ndax man dama wax jaami Yàlla yi fi ma jëlee sekkareeb jaaru. Ab saalum saalum laa ci ndey ak ci baay, waaye lii ma yore muy jaaru bii ma yor, lii ma yore ëtt bii ñuy wax kër maam Khalifa Niass, falaa jëlee sekkareeb jaaroog sekkareeb kayit. Dëkku ñoom Cheikh Niass patriote. Man xam anamu si. Waaw, Cheikh Niass, Cheikh Niass Macky mag. Waaw, Cheikh Niass Walfadjri, wax nga dëgg. 48 heures yi moom defe naa gisee na ak Macky Sall, gisee na ak Macky. Dégg naa it ci benn waxtaan mu ne réeroo amul, ñàkk waxtaan a am fa tabarakallahu. Kon ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal ci këram goog di Walfadjri, Yàlla na fa jàmm sax, ndax Walfadjri ci mbégum Saalum mi la bokk, ci mbégum àdduna la bokk. Saaluma ko moom, ndax Walfadjri jóg na ca fajar la daan Sidi Lamine daan wax fa tabarakallahu. Kon
Ba jaaro bi dama bëgg ñu taxaw ci lu bari, parce que jaaro bi dafa bari ba ñuy pirater jaaro. Maay borom jaaro bi ma moom jaaro bi, te jaaro bi su ma ci déggee coup de fil man bu jógee Europe mbaa Amérique mbaa Allemagne, sëñ Cissé lan may joxoñ. Lan mooy problème bi? Dafa dem ba jaaro bi def bruit, ñeneen ñu bëgg ko jël ci yow wala lan la?
Jaaru nag bari na ñu koy waxtaane, waaye xaqiiqaa ci jafe. Da nga gis ku feeñ taxaw ne ba yenentu Yàlla Suleymaan daan takk xaatimu jaaru nangum nangum wax. Waaye kili mag mu xem ni man sëñ Cissé rus naa di fenal nitu Yàlla, te njabootam a ngi fépp di ma bàyyi xel. Lew na ñeseen gii maa fa jëlee sirub jaaru ak sirub kayit. Te kerek bi may am ñaar yi ci lew na ñeseen, sama dundab kër maa bay ba nawet wàcc am lu dul mboq, jaay ko jëndee ko ñaari siru yii, muy sirub ku bëgg kayit ak sirub jaaru buy maye xaalis. Li may wax, xaalis ba kerek bi ma koy indi dafa tombeeg siyaareeb lew na ñeseen, dëkk ba ma xamee woon kilifa gi. Kerek bi may demaat ci kilifa gi, dëkk nit ñooñu laa fekkaat ñuy siyaare kilifa ga. Jaaru nag bëri na ñu koy woote woo, waaye Serigne Cissé bi mu ci am moo sekkareb ku bëgg këyit ak sekk jaaru boo xam ne boo ko takkee Yàlla jox lay xéewal, maa ngi ko jëlee lew na ñeseen gii.
Ak ubbiku la.
Fatu la goo xam ne kerek boo koy takk ci sa loxo bi, bu fekkoon ne da ngay dugg ci ay mbir, mbir yi war a dox te doxut, Serigne Cissé ne kerek boo takkee sama jaaru Yàlla suturaal la ba faw.
Xam nga li tax may confirmer loolu mooy ku xool sëñ Cissé 2 at ci ginnaaw ak léegi xam ni li mu nekk du ay naxe. Li mu nekk dëgg la, ndax ñu ngi bëgg a yàgg. Waaye ku la xool xam ni lii ngay def bu doon ay nax rek doo yegg si fii. Saa su ma la gisee ngay gën di belli, nit ñi di la gën di sopp, ngay gën di am leer. Kon liggéey bu set bu sell bu garanti moo ne ci yow.
Lañ ca man si sëñ Fallou ci jéem koo sellal, jéem koo rafetal ci sunu digganteeg jaami Yàlla yi, ñoo nga ca sunu kéemtulaayu kàttan. Ndax man lu ma lay wax xaqiiqa la, ndax man mag ñi laa bëgg, mag ñi laa gëm, mag ñi laa wóolu, te bagage yi mag ñi it laa yor. Benn bagage su gune gu am 20 ans yore ma ko. Bagage yi mag ña depuis maam Abdoulaye Niass ak maam Khalifa Niass ak seeni bagage yooyee di rookalaat ci seeni set ak seeni doom la Serigne Cissé di fexe di jaayante ba am ci.
Mais Cissé, ndax jaaro bi ndax yomb naa am?
Samay mbir dama ne la man nit man na yor jaaro. Sama jaaro bi day am lu tax sax nga takku ko. Duwul ko jóg takku ko. Du ma ko jox ay sàmba boyo, du ma ko jox wuyu, du ma ko jox borom xol bu bon. Jaaro bi ma ci yore man Serigne Cissé mu sëñ Babacar, maa ko jëlee lew na ñeseen. Secret ku bëgg am kayit, bëgg a tukki, maa ko jëlee lew na ñeseen. Kanaa lii dara gënu ko wér. Tiwaa wanay samay sëriñ, falaa jokku, falaa yaakaar, falaa jëlee salaatul faati. Waaye dama ne la sekkereeb jaaru ak sekkereeb kayit lew na ñeseen laa ko jëlee. Man lépp lu ma am xam-xam boo ma laaj fu bu dee jëlee wu ma ko ci samay kilifa, dama lay wax fa mu soqee ko. Jaaru nag bëri na ñu koy woote woo, du ma borom jaaru bi nag, waaye am naa secret jaaru bu wér. Secret jaaru bu wér boo xam ne ku ko soxla am ko, mu ngi ci sëñ Cissé mu sëñ Babacar, sëñ Fallou. Ku ko takku tàggoog ñàkk ba àdduna di tukki. Nit nag bu fekkee ne am na lu muy wax, da nga koy xool ci boppam.
Waaw, foofu laa jëmee.
Da nga koy xool ci boppam, ndax sëñ Cissé public yu mag yi ñu wootee, bu Tiwaawoon wootee nga gis sëñ Cissé ci kanamu jaam ñi. Yaa ngi dégg, bu bërki démb fii ci appel bii rek. Sëñ Cissé ci biir jaam.
Waaw, kenn ñu gis la ci biir kilifa yi.
Biir kilifa yi.
Bu doon luy naxaate doo toog
Bu doon luy naxaate, am na lu may jëfa-jëf ba danaa ragal a dem ci nit ña. Waaye kon li ma lay wax, man dama koy segg ba mu set, Ma soog koo jox jaam Yàlla.
Leneen li ci ëpp solo boo ñun ñi nga séqal liggéey bi, ku ci am bis nga ñëw ne tay toog ci kanam baas bi, ñëpp gis la ko nëbbatu.
Ah, jërëjëf. Bu dee ci communicateur yeeg ci ñi ma ko séq ak ñëpp, ku ci am bis sëñ Cissé yëg ko, day ñëw toog wax la ma séq ak moom, wax la ma indi ca moom.
Mi ngi bëgg a yàgg nag.
Te Yàlla ñu ciy defal sutura, ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla saxal loola ci barke yonent bi. Kontaan loo ñëpp amut, waaye ñu ngi ciy jéem la ñu man, te ñiy jëflanteeg Serigne Cissé it ñu ngi ciy yëg mbégte. Waaye nag dama war a dem Gambie.
Kañ la loolu? Boo demee Gambie ni gaay fu ñu jëm?
Le 19 maa nga Gambie.
Mbaa doo fa yàgg?
Du ma fa yàgg nag. Képp ku ma ameel sa bagage te say mbokk nekk Gambie, waaj leen. Waa Baara, waa Burful, waa lépp mboole tonteebu ñëpp nanu waaj ne sëñ Cissé mu sëñ Babacar dina dugg Gambie.
Kon yéen ñiy nekk Gambie te bëggoon a gis Serigne Cissé bu sëñ Babacar Sy, jeexaat foofu la doom delloo fa sab loxo. Sëñ Cissé ngi ñëw Gambie. Profité leen yéen ñi ko bëggoon a gis te nekk côté boobu, parce que bari nañu may woon naa ma damaa bëgg a jot sëñ Cissé. Kon mi ngi ñëw Gambie, fexe leen nag ba jot ko ngir mun ko fekk Gambie mu jëflante yéen, ndax bay sa wewu tànk.
Ndax ñi nga xam ne léegoo-léeg ma liggéeyal Gambie, mu war a jot bagaasam, du xam nu mu war a def ba jot ci, ndax bëgg ku ko jël si fii amut fi ay mbokk.
Surtout waa Angleterre yi dañoo bari Gambie.
Surtout waa Angleterre yi. Kon ñi am ay bagage ci Serigne Cissé, nanu waajal seeni mbokk ñu ñëw, ma jox leen seeni bagage. Ñi ma soxla it te bëgg maa ñaanloo, nanu waaj xam ne danaa ñëw Gambie. Te bu ma demee nag ba le 19 laa fa war a dem, waaye bu bagage yi gënee jege it dinaa defaat beneen waxtaan woo xam ne jagleel ko Gambien yi nga xam ne ak numéro biñ ma mën a jotee ak fañ ma war a fekk ca Gambie yëpp, dinañ ko ñëw fii ci Mprod waxtaanee ko fi, ndem soob na Yàlla, incha Allah, sëñ Fallou.
D'accord sëñ Cissé, kon ñu bàyyi la nga tàggoo, ndax xam naa ne ci lay xaar bari na te yaa ngi ci ay yitte yu bari. Lii ay point yu ñu doon waxtaanee rek la, muy point yu am solo, muy wàllu seetu loxo bi ak li nga xam ne moom mooy wàllu ngóore bi ak actualité bi fi réew mi jaxasoo tañ soxla sa ñaan, ndax sa wax am na lu mu mën a yóbbu ci réew mi. Bi ci des mooy jaaro bi, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou, ñoo ngi ñaanaat jàmm fii ci réew mi, di ko ñaanalaat waa diaspora bi nga xam ne dañoo tukki ngir lu nu am ngir teral sa wéyjur. Ki tukki nag am rek ko arrangé, Yàlla na Yàlla defal leen ak am ci barke yonent bi. Réew mii di Sénégal, nit amee tension, Yàlla mi mën a seddal, Yàlla na Yàlla seddal ko. Élection buñ ko organisé, ki Yàlla dogal ne ko koy falu, kenn mënu tee ba du falu, kenn mënu ci dara. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal nu jàmm, defal ko mboolem ku ñuy bàyyi xel. Waa xiru dahwaana anil hamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum, jërë ngeen jëf.